Benn question rek, pourquoi choix wu Sen TV?
Nee nañu mooy télé dof yi te man dof.
Bàyyi naa.
Au revoir.
Ah.
Mënatuma.
Comme mooy télé dof yi te maa ngi wër naan damaa dofoon, naan damaa dofoon. Waaye léegi bu ma tànnul TF ci Sen TV, fan laay tànn? Toch daf may bëgg, da ngeen may bëgg ba kañ?
Pape Cheikh, jëlaat sa antenne, Pape.
Waaw, noppi naa.
Pape.
Noppi naa.
Pape, yow xoolal, dellu nañ la.
Dal nag jàmm seen ànd ak seen YouTube Tas Info. Kon mi ngi noonu, Pape Cheikh Diallo moo ko def loolu, mu jëmale ko ci ñi nga xam te ñoo di waa Sen TV. Maa ngi ko tuddee nag Kër Dof yi, ndax bu ngeen fàttali ko barki démb moom Pape Cheikh Diallo mi daa amoon ko doon woote ci Sen TV ci fii ci TFM, te naan foofu fan la, foofu TFM, mu kookali ko ni ko waa déedéet, fii Sen TV la. Loole nag la doon ñëwaat di ko firnde, muy kàddu yu tooñ.